Léegi dama bëgg a dem tuuti ci kaw ci njëlbeenu téere bi pour juste pour wane ne waa ji xamul sax tasawuf, maanaam li gën a suufe ci tasawuf waa ji xamu ko. Donte mazahiru taqdis alxaas bil ahyaay fi fikri suufi nga xam mooy baabul awal bi, waaye comme damaa ñëw fekk Sëñ Xaadim Xuraan tàmbali te xamoon na woon ndax ci yooyu la tàmbali biir, loolu moo tax ma bàyyi bunt yooyu ba ñëw ma, mais konoon ci bunt yooyu laa tàmbali. Bon, damay dem nag ci damay ñëw ci njëlbeenu téere bi, ñu jàngat ñaari mbir. Maanaam bi ci njëkk, ñuy jàngat ndax ñu xool ndax docteur xam na tasawuf wala xamul tasawuf. Su fekkee xam na tasawuf, maanaam naka la déggee yenn ti baat yi sufiyanke di wax, maanaam taarif bi dana ñëw ci nim taarifee tasawuf wala taarif indi ci tasawuf. Mais avant tout dañuy taxaw ci li njëkk, mooy tamhid bi nga xam ne ko def as-suhdu inda mutasawwifa. Lii nag lu am solo la, nit ñi nañ ko bàyyi xel. Maanaam li ñu bëgg wax nii, li ñu bëgg a leeral lu am solo la fi man bokk, nañ ko bàyyi xel. Léegi docteur ci tamhid bi d'abord sax, bal ma ñëw foofu, naa ñëw ci leeral mbokk yi avant tout docteur, parce que loolu it war naa leer, ndax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne da ngay wax mu naan mais docteur waxut ak su waxtoo sufiyanke Sénégal yi, wala ñu naan la sufiyanke dañoo bari, kan mooy wax docteur sufiyanke yi mu wax mooy sufiyanke Sénégal yi. Waaw, léegi nag ñooñu faaw ñu wan leen ne docteur sufiyanke Sénégal yi lay waxal, parce que léeg-léeg wane sufiyanke Sénégal yi lay waxal, loolu daf ko junj ci biir téere bi, junj koo xam ne junj ko leer naññi la. Bu ñëwee ci lim tuddee manhaj yi, waaw, wala asbaabu ixtiyaari hada al mawdu, ñi def ñi nga xamante ni def nañ baxsu académique, ñoom xam nañ ne soo bind benn thèse da nga wax lan moo la poussé ci nga tànn thème bi ak yi ci aju. Léegi nag docteur, asbaabu ixtiyaari hada al mawdu, waaw, motivation yi la motivé pour nga tànn yooyu lay leeral fii. Premier point bi mooy la shakka anna mazhab tasawufi min al madahib al muntashirati fi aalamina al islami al wasia, wa anna nihlatahu min an nihal allati shaa'at wa daa'at fi jami'i biqaa'i al ardi allati lil muslimin fiha wujud. Mooy man de uma benn sikk sàkk ci ne tasawuf dafa nekk benn kii bu yaatu tasaaroo, nga xam ne ni ñuy tuddee alamul islam yi, monde musulman bu yaatu bi, amu ci benn barab boo cee dem lu dul da nga fekk ne njëmbatum tasawuf tasaaroo na fa, siiw na fa ci mboolem wàlli suuf si. Kon kooku day mel ni ni mu waxee noonu, nga xam ne seetantal na ni sax mel ni keñaan dugg na ko dèjà ci sun tasaaroo googu. Loolu maa ko jàngi foofu, waaye baax na. Léegi bi muy liir, bi muy wax wala rayba anna ara annaasi wa tawjihaatihim fi taqwimi hada al madhabi, ba wax ji jeex, wax na foofu wax ju bari, mais tomb boobu ñor ma lool. Mais ba ñëw ba ci deuxième tomb bi, dafa leeral lu am solo, mooy asna dirasatina aljamiiya bil jamiati al islamiyati bil madinati al munawwarati kunna numaarisu manhajan naqdiyan saliman fi dirasati ba'di al firaqi allati ishtaharat bil inxirafat al aqdiyya ka firaqi rafida wal batiniya wal qadiyaniya wa nahwiha, wa dhalika birruju'i ila al masadir al asliyati li kathiri min tilka firaq ghayra firqati suufiyya allati kunna naktafi fi lghalibi bil isharati ila araihim biwasitati ba'di al masadiri an naqdiyati allati ghaliban ma taftaxiru ila kathiri min addiqati min ghayri ta'arrudi li shubuhatihim min masadirihim wa min thumma tafnidiha fi xaalati kawniha muxaalifatun li kitaab sunna. Nee na jamono yi mu nekk étudiant di jàng ci jaami islam yi Madina Munawwar, nee na dañ daan am ay leçon.
Daan def ay études ci méthodologie ci wàllu critique bu mu jaar yoon ci bu ñuy jàngat firax islamique yi nga xamante ni ñoo fi jaar, lu mel ni firqatu rafida, lu mel ni batiniya, lu mel ni qadiyaniya ak yu mel ni ñoom. Naka lañ daan xoolee méthodologie critique bi? Mooy dañ daan dellu ci almasadir asliya, maanaam seen cosaani delluwaay yi. Waaye nag dawuñu bàyyi xel lool firqa bii di soufisme. Nee na souvent dañ daan doyloo rek yenn ti junj yi nga xamante ni dañ ko daan junj seeni xalaat, seeni pensée, jaare ko ci delluwaay yi nga xamante ni mooy ñii ci bind critique leen, maanaam ñi ci bind critique leen. Te effectivement téere bi mu koy bind sukkandiku ko wut ci sufiyanke yi, mais dafa sukkandiku ci ñi bind critique sufiyanke. Te am na ci ñooñu ñoo xam ne dañuy ràbb seeni wax, tuumaal ko ab sufiyanke, daal di koy indi ci seen biir wax. Am ñoo xam ne dañuy sukkandiku ci ab baxs boo xamante ka ko def ragalul Yàlla, la muy wax tegu ko ci xam. Te lii mu wax ni ak a neexoon docteur porté ma ci plainte. Léegi bi docteur waxee loolu pare, dafa wax ne: fa kuntu bi xukmi muaayashati li suufiyati wa maarifati bi kathiri min aqaidihim uxissu bi xaajatin mulixa fi nafsi tadfauni naxwa mazidi min albaxsi an silati bayna ma shahadtuhu min sulukiyaati mutasawifa wa bayna ma huwa mudawwanun fi masadirihim almuxtamada. Loolu moom ku ko dégg ku nekk da ngay xam ne docteur sufiyanke Sénégal yi carrément ñoo tam wax, ndax daf ne: fa kuntu, man de nekkoon naa, bi xukmi muayashati, ci dundandoo gi ma dundandoo sufiyanke, li suufiyati, wa maarifati bi kathir min aqaid, ak xam gi ma xam lu baree bari ci seeni pas-pas. Loolu moo ma yóbbe woon ma amoon sentiment ci ni lii munta ñàkk. Sentiment boobu nag moom doon poussé ci ma gën a yokk ay gëstu ci lépp loo xamante ni gis naa ko sufiyanke yi comporte woo ko. Tadfauni naxwa mazidi min al baxsi ani silati bayna ma shahatu min sulukiyaati mutasawifa, waaye li ma gis ñu comporté woo ko, wa bayna ma huwa mudawwanun fi masadir, ak li nga xam te moo nekk ci seeni sukkandikuwaay. Fa kuntu umanni nafsa bi anna awwala amalin aqumu bihi ba'da taxaruji fi kulliya huwa alqiyaamu bi jamhi ma amkanani min kutubi turaasi suufi wa dirasatihi dirasatan fahisatan, summa ziyaqati ba'da ma yatamaxadu min tilka dirasati fi shakli bahsin ilmiyin yufiidu minhu talabatu ilmi wal baaxisuna li xaq. Foofu nag xam naa su ma doon moom yastafidu minhu lay def, waaye dama def yufiidu. Docteur daane léegi nag comme moom daa dundandoog sufiyanke, léegi question bi taxaw foofu mooy docteur yan sufiyanke la dundandoon yu bokk Sénégalais yi? La chaque ci ne sufiyanke Sénégalais kese la dundandoon, ndax bu fekkee nu mu tuddati Arabie Saoudi amul sufiyan, amutoon sufiyanke jamono booba nga xam ne ci lañ gënoon a taral ci sufiyanke yi, gën leen a bañ, ndax léegi wàññeeku na. Waaw, surtout seen wàllu yaati bi nga xam lu bari moo ko fa jëlee à travers occidentaux yi di Ibrahima doon wax léegi. Léegi kon gis ngeen ne kon docteur dundandoo gum dundandoo sufiyanke yi, xam lu bari ci seeni doxalin, moo tax mu ne faaw ma def ay effort pour gëstu seen téere yi ba xam ndax nii ñu mel nii, ndax loolu en réalité moo nekk seen téere yi, wala lii ñoom ñoo ko coobare wu rek mel ko nii, mais seen téere yi daf leen jàng lu baax, ñoom ñu mel melukaan wu bon. Docteur ne lii mooy deuxième mbir mi ko poussé ci mu bind téere bi. Kon nii ñëpp xam ngeen ne kon docteur kon sufiyanke yi ma xam mooy yi nga xam ne ñoom la dëkkandoo doon dundandoo ak ñoom, te mooy ñi dëkk Sénégal. Loolu moom leer na. Kon léegi boo demee ci boo wàccaatee tuuti rek, manhaj yi fil baxth wala fil radd, foofu donte foofu sax ko am solo, ndax xëy na liñ doon wane léegi nii naan leen docteur xaaral première yoon wi nga xam te moom la wax ne moom lay jaar, première xutta manhaj yiitu fi baxth fi hada baxth, docteur dafay wax loo xamante nii da ko weddi, maanaam defu ko.
Daa wax ne lamma kaana afdala tariqin wala lamma kaana afdalu tariqin lil xukmi ala taifatin ma huwa al-i'timaadu ala al araa wal afkaar allati dawwanuha fi kutubihim mu'tamada. Donte lii nag waxi jàmbur da ko sàcc. Faqad rakkazu fi l asaas fi naqli fikri suufi wa ardihi ala akthari masaadihim shuyuan wa intisharan maa adami ihmaali masaadihim al aqalli suhratan. Daa wax ne bi ma demee ba xam ne pour nga mën a tontu benn pàcc wala benn kuréel, yoon bi gën te gën a mucc mooy nga dellu ci seen téere yi nga xamante ni moom lañ ci sukkandiku, mooy seeni sukkandiku, mooy seeni cislaay. Ne loolu moo tax ma concentré wu ci li ëpp solo ci sumay askan suufiyanke ne ñoo wax, damay dem ci seen téere yi nga xam te moom lañ ëpp lu ñu sukkandiku. Alors que def ko téere bi boo ci génnee lim jëlee ci taxalisu asxaas ak li mu jëlee ci yeneen téere yi nga xamante ay baxs la yoo xamante wahaabi yi ñoo ko def tuumaal ci suufiyanke yi, téere bi genn wàllu gi day jeex. Maanaam boo ko defoon trois, boo ko defoon ñetti xaaj, deux xaaj yi dañuy jaar, dañuy jeex. Mu teg ci nag ne mënumaa sukkandiku, mënumaa ñàkk sukkandiku ci li ñu tuddee masdarun wasit, waaye dafay am lu ko waral. Moo tax mu ne walam anqul min masdarin wasitin illa ida kaana al masdaru al asilu mafqudan aw maxtuutan walam yumkinuni wusul ilayhi aw maktuban bi lugatin la afhamuha fa a'tamidu ala tarjumati in wujidat. Nee na balaa am benn delluwaay boo xamante ni kii daa jëlee ci diw, moom mu jëlee ci kooka. Nga xam ne par exemple dafa ñëw fekk Sëriñ Tuubaa benn téere bu tudd Masaalikul Jinaan, waaye nag Yàlla dogal na Masaalik daa nekk maxtuut, mooy dañ kaa moolaguñ ko, te moom wër na ba sonn amul Masaalik. Mu gis koo xam dafa bind ne Masaalik jëlee naa ci Masaalik, mu doog a mu jëlee ci ko. Nee na balaa def loola daa fekk mu ñàkk pexe. Ñàkk pexe yi mooy lan? Mooy masdar asil bi dafa nekk masdar boo xam ne dañ ko ñàkk, mooy amatut, dafa disparaître. Wa ilaa sax mu nekk loo xamante ni nii kat daa nekk maxtuut boo xam ne amut pexe ci am ko, wala sax mu nekk loo xam ne dañ ko traduire, dañ ko bind ci langue boo xam ne moom déggul langue boobu. Su boobaa mu sukkandiku ci traduction bi fekkee traduire nañ ko. Premier problème bi ma njëkk am ci lii nii mooy yow bu fekkee da ngaa bëgg a nettali nit ki te yow wóor na leen delluwaat bi amatul, dafa disparaître, léegi lan moo tax ngay soxlaa delluwaat ci koo xamante ni dafa jëlee ci lu disparaître? Su fenalee waa ji ba pare, su fenalee waa ji, léegi fan lañ ko vérifier? Ça veut dire duñu am fi ñu ko vérifier. Kon léegi yow am lan moo ko fa yar ci ab fikra ngay bind, pensée boo xamante ni ay junni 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 téere la ñuy bind, looy soxlaa di jëlee ci ku jëlee ci téere boo xamante ni téere ba disparaître na? Xam nga loolu mooy nar a def ak tooxi na. Moo tax Cheikh Tidiane Gaye bi muy raddu docteur xaaxida bi xaaxidatu arjaal tuddee, ndax docteur respecté ko ci benn yoon, ci benn anam. Léegi nag bu ñëwee ci tamhid bi, dafa def noq, dafa tàmbalee tamhid bi ci ne salafu saalih seen pas-pas ci dëddu dafa nekkoon pas-pas bu wér. Waaw, dafa nekkoon pas-pas bu wér. Mu andi ci ay wax, du ma ci taxaw. Léegi mu daal bi mu noppee nag daal di ñëw daal ni nag na mu daal di nubzatun mujaza xawla mafhumi zuhdi inda salafi salih wa mafhumi inda al mutasawifa. Damay def benn nubsa bu gàtt ci suuf ci salafu saalih, naka la ñu déggee woon dëdd àddina ak suufiyanke naka lañ déggee dëdd àddina. Nga xam ne dafa teqali diggante ni ko salafu saalih déggee ak ni ko suufiyanke déggee. Loolu ndax dafa am teqali comme déet? Loolu xam naa ne daa guddi tey, moo tax duñ ci mën a ñëw, mais konoon danañ ci ñëw. Léegi nag bi nga xam ne zuhdu dafa nettali waxi Ibnu Taymiya: wa zuhdu naafiu al mashruhu allati yuhibbu Allah wa rasuluhu wa zuhdu fi ma la yanfa fi l-axirati, wa amma ma yanfau fi l-axirati wa ma yustaanu bihi ala dalika fa zuhdu fihi zuhdun fi nawin min ibadati llahi wa taatihi, wa zuhdu imma yuraadu li annahu zuhdu fi ma yadurru aw zuhdu fi ma la yanfa, fa amma zuhdu fi manafi fa jahlun wa dalal. Léegi nag lii mu tuddee ko zuhdu bu baax bi, zuhdu bi ñu woote ñun mu tuddee ko bu bon bi. Te fekk zuhdu bii nii nga xam ne moom la Ibnu Taymiya xamle, ban téere la ñëw mañ moo fataa ci ban volume? Volume 11, ci ban buntu? Buntu kitaabu tasawufi. Kon nga xam ne kon Ibnu Taymiya azuhdu indal mutasawwifa moom la doon xamle, moom mu jël ko andi ko ci bunt bi, tuddee ko, bu dugal ko ci zuhdu Inda salaf saalih. Daal di indi beneen taarif boo xamante ni kenn mësu koo taarif zuhdu ci mutasawwifa yi, mu tuumaal ko sufiyanke yi. Daal di ne wa amma zuhdu fi mafhumi ahli tasawufi fa mugaayirun mugaayiratan kaamilatan li hada al mafhumi salafi. Nee na sufiyanke moom bu ñu waxee zuhdu dafa wuute ne penko sabu ak li ci salaf saalih jublu. Ñu ne ko sufiyanke lan la jublu? Mu ne an yattajiha al maru ittijaahan yakunu faqru matlaban asasiyan fihi maa tajwi al batni wa taariyati jasadi. Ñu ne ko foo jëlee wax jooju? Mu ne maa ngi ko jëlee ci Xóotu Xulub bu Abi Taalib al Makki. Ñu ne ko ban volume? Mu ne volume 2 bi. Ban passe? Mu ne 168. Ku ko andi maa la amee 100 000 francs. Waxaa bi jël leen, am ngeen liggéey. Ku ko génne ci Xóotu Xulub bu Abi Taalib al Makki volume 2 passe, boo ko ca mën a génnee nag laa wax, maa la amee 20,000. An yattajiha al maru ittijahan yakunu al faqru matlaban asasiyan fihi maa tajwi al batni wa taariyati jasadi. Waxu dëgg, Abi Taalib waxu ko.
Laa ilaaha illallaah.
Mu ne az-zuhdu inda mutasawwifa mooy lan? Mooy nit ki kat or dafa am benn orientation, te mooy orientation bi yëpp mooy moom faqr ji boppam mooy yitteem, mooy matlaban asasiyan fii. Loolu sufiyanke musu ko wax ci àddina. Sufiyanke yi seen matlabu asasi mooy Allah subhanahu wa taala. Ñoom al faqr wasila li ci ñoom pour am Yàlla, mais nekkul matlaban asasiyan. Léegi xoolal rek, nee na maam sufiyanke ñoom dëddu ci ñoom mooy lan? Mooy yow sa yitte yëpp mooy nekk ñàkk ñàkk. Te dinaa leeral sufiyanke bu ñu waxee al faqr lan lañ jublu, te dinaa ko delloo ci waxi ay sëriñam avant tout, dooga ñëw na ci waxi sufiyanke yi. Sufiyanke bu waxee faqr lan lañ jublu, docteur? Mu ne bu ñu waxee zuhd lan lañ jublu? Mu ne nit ki am benn orientation, te orientation bépp mooy lan? Mooy moom ñàkk mooy léppam, ak rafleel aw yaramam, ak xiifal ab biiram. Loolu bara dara ci dëgg moom. Après ci xaamis bi mu andi fa wax joo xam da caa yokk. Wax jooju moom mi ngi ci Xutu Xulub, mais da caa yokk neetu haadihi al maarifati bi batni jaa'iin wa jasadin aar. Mi ngi ci Xutu Xulub, mais da ci yokk, da ci yokk. Waaye wax ji njëkk ci moom nekku ci Xutu Xulub, nekku ci, man maa ko wax. Docteur yëmul foofu de. Mu daal ne loolu mooy premier point. Ñaareel bi mooy mu daal mu di commencé joxe exemple, daal ne am na kenn ci sufiyanke, yaqul ahaduhum uhibbu lil mubtadi'i an la yashqala qalbuhu bi takassubi wa illa taghayyara xaaluhu. Nee na ba tey Xóotu Xulub la ko askanale. Paas bi mu wax ne fa la nekk, liir naa 20 pages après, liir 20 pages avant, mu nekk 40 pages, gisuma ko. Te lan moo tax ma def noonu? Pour bañ ña wax ne daa askane téere bi wax jiite nekku ca. Ma liir 20 pages avant, 20 pages après, nekku ca. Nee na waa te wax ji nii maam li mu andi fii yëpp mën naa leen wax téere bi mu ko jëlee. Téere bi ni ko daa ñëw fekk na ko waaj jëlee, mu ñëw coppatee ko noonu, daal di koy indi ci téereem. Passé waaje wax mu jëlee mu ne ca paase yooyu la nekk. Docteur daa jàpp ne ñun duñ liir. Waxuma la téereem, waaye docteur day caaxaan. Léegi waa ji nee na Abi Taalib Makki daa wax ne li ma bëgg ci kuy doog a sóobu, kuy doog a tàmbali, uhibbu lil mubtadi an laa yashghala qalbuhu bi takassubi, mu bañ a yitteel, bañ a jël xolam di ko aj ci fàggu, wa illaa taghayyara xaaluhu, ndax bu ko defee rek dafay soppeeku, dafay changé, mooy ak dogam ci Yàlla dafay changé. Wa illaa taghayyara xaaluhu, bu fekkente ne dafa def noonu, mooy dafa yittewoo am alal rek, ak kiyam day soppeeku. Léegi nag docteur lii tabax na ci ay àtte taf ko ci kaw sufiyanke yi, te xamul ne moom gàtt xam-xamam, maam docteur dafa jàngut. Lu naqaree wax la nag, mais docteur jàngut. Gis nga boo demee ci boroom xam-xam yu njëkk yi, naka jekk dañ daan xiirtal tullaabul ilmi yi ñu bañ a yittewoo ay mbirum soxna, mbirum liggéey, te nuur ci sàkku xam-xam ba pare, nuur ci sàkku xam-xam ba pare. Moo xam fuqahaa yi la, Moo xam ulamaul xadis yi la, maanaam boroom xam-xam yi njëkk yi ci gàttal. Waaw, te loolu dinaa ci indi ay exemple incha Allah taala. Dinaa ci indi ay exemple pour wan leen rek ne docteur maanaam xam ma lan la jàng mu, waaye xam-xam diine bi, surtout ilmul xadis, nga xam ne buntu la boo xamante ni boroom xam-xam yi daanaka dañ daan xeetal nit ñi ñu yitti woo ko, bàyyi takk soxna ak yooyu yëpp sax. Maanaam moom dara xamu ko, moom docteur moom xamu lu mu jàng, waaye boroom xam-xam bi jaaxal na moom. Maaziratan, ma am lu ma xool. Subhaana zil izzati wal jabarut, subhaana al hayyi allazi laa yamuut. Yaa hayyu yaa qayyuum bi rahmatika astaghiisu. Laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin. Laa ilaaha illa anta. Ok, léegi boobu tamit encore même chose, ah, ñu jàll ci beneen. Mu ne wa yaqulu axaru laa yakun maaka shay'un tu'ti minhu ahada. Loolu dakaa battar dagg. Xam ngeen battar moom la def foofu, battar men moom la docteur def foofu. Battar mooy fekk nga borom xam wax ay waxam, nga bëgg a sos ci boobu ko wax ji, nga dagg ci wax ji la la neex ngir bëgg wax ji génn ci sens ba mu ko waxee woon. Te wax ji Sufyaan ki duñ ko yim andi fii, maanaam mënut a dugg ci baabu zuhdi inda mutasawwifa. Ban buntu lay dugg, dinaa ci ñëw après. Pour ngeen xam ne waa ji xamewu sax maam wax yi ci yenn buntu lañ ko war a dugal ci tasawuf, xamewu sax wax yi, xamewu sax yi. Mu tekki ne bal yusarrixuuna bi anna al faqra asaasu tasawufi wa bihi qiwaamu. Da koo battar encore, wax ju gudd la. Mu delloo wax jii nii ci Iqaatul Himam ala sharh xikam bi bu Ibnu Ajiba, parce que téere ba mu ko jëlee foofu la askanale wax ji, mais cosaan wax ji mi ngi ci Suhrawardi, Awaariful Maarif bu Suhrawardi moo wax wax ji. Ibnu Ajiba daf ko naqalu foofa, mu dagg wax ji nag. Wax ji beneen phrase ba ca topp, Ibnul Xayim génni na ko ci Madaariju Saalikin, même buntu bi nga xamante ni fi la ko waajee, te mooy alfaqatu bi maanaam alfaqr hinda mutasawifa, nga xam ne dafa safaani bunt yi, génne wax ji ci seeni contexte, yóbbu leen beneen contexte. Lam waxoon léegi, fàtte naa wax laa yakun ma'aka shay'un tu'ti, daf ko battar ba pare am lu mu ci xaw a changé tuuti, xaw ko réformer tuuti. Loolu yaa ngi koy fekk ci Alluma bu Asiraaju Tuusi. Effectivement, bu soobee Yàlla, bu ma ko tàmmee dina ubbi Luma, wax leen phrase bi naka la fa ñëwee. Ah, déedéet, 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 mi ngi ci Awaarif Maarif, suma jumul Awaarif Maarif da ko réformer encore. Mu tekki ne wa anna mabna tasawufi ala al faqr, kooku mi ngi ko askane Xachani ci istilahaat suufiya, Kamaaluddin Xaashin mene. Xool na 20 pages après ak 20 pages avant, gis ma ko fa. Te buntu bi nga xamante mooy buntu faqr nekk fa, buntu bi nga xamante ni wax ci suudu nekk fa. Kon moom it boole naa ko ci yi nga xamante wahaabi bu ma ko andil am nga fi mu neexal. Mu tekki ne wa naqalu an sayyidi taifa, nee na jëlee nañ ci imaam Junaydi. Xam nga daa bëgg sax ne tasawuf lim gëm ci suudu mooy alfaqr. Mu ne lan lañ naqal ci moom? Mu ne azuhdu huwa taxalli, yéen a ngi dégg, azuhdu huwa taxalli al aydi an al amlaak. Billahi waxul loolu. Wax ji Ibnul Xayyim sëriñam andi na ko ci Madaarik. Boo demee ci Alluma, Siraaj Tuusi génn na ko. Boo demee ci, waaye du même bii de. Boo demee ci Risaala, Imaamul Xushayri génne na ko, waaye du même bii. Daf koo réforme, maanaam daf koo dagg ba pare dugg ci bokk.
Ci Yàlla.
Dinaa ci soob Yàlla. Docteur daal ci teg ne Wa yaxfadu lana taarixu kathiran min qisasi baxdi suufiyati mutaqaddimina alladina kaanu min dawi l amwal fa taxallaw anha thumma aqadu fi siyaaxati. Benn qissa la ci indi. Xissa boobu mi ngi ko askan Zahabi, alors que cosaanu xissa bi du Zahabi. Zahabi tuuti la ci indi. Nga xam ne dafa fekk benn téere boo xam te waaja la waaja bind askan ko ay maraaji, fekk waaja sa xamut al maraajihul asliya, waaja xamu ko. Waa ji moom it baxs la boo xamante ni dafa jëlee ci ku jëlee ca cosaan la. Man doo comprendre man wahabi lu tax ñu gàtt ñu ci xam-xam, duñ liir ay daggiti téere fekk kii ñu caaxaan quoi. Wax ji ci dëgg-dëgg Ah.
tuumaalaat. Ba pare mën a tuumaalaat.
Jeex na, mën a tuumaalaate ba jéggi dayo. Wax ji mi ngi ci almuntazam, mi ngi ci tabaxaatu shafiiya, waaye xissa bi bil kaay mi ngi ci tabaxaatu shafiiya. Xam naa temps bi du ñu may ñu leeral xissa ba yi ci aju, mais bon, mais dañu exposé bunt bi pour wane docteur ni mu ñàkkee xam tasawuf bay jaxase bunt yi, waaye it ni mu ñàkkee xam dara ci diine bay jël masaa'il yoo xam borom xam-xam yi naka jekk dañ ko daan wax, mu koy mu tabax ci ay ate yen ko ci suufiyanke yi. Bi ci topp docteur bi ci toppaat daa mel ne sa micro baa ngi def bruit de. Dafa wax wax ju garaaw ju mat a bàyyi xel. Mu ne wala rayba anna i'tibaar al faqri asaasan yabni alayhi almaru diinahu muxaalifun li taalimi rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Irfati, Irfati, sa micro baa ngi def bruit de.
Waay.
Sa micro baa ngi def bruit de.
Noise.
Mu ne ñun amuñu sikk sàkk ci ne jël ñàkk def ko muy sa fondement bi ngay tabax sa diine dafa wuute juuyoo ak njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam te moo da wax naan allahuma inni a'udhu bika min al-faqri. Yonent bi daan ñaan su borom naan ko allahuma inni a'udhu bika min al-faqri. Nee na jël ñàkk def ko muy sa fondement bi ngay tabax sa diine. Mbokk yi, sufiyanke yi kañ lañ jël seen diine tabax ko ci kaw ñàkk? Xam nga lii mooy nar leen a dural ci dëgg-dëgg. Sufiyanke yi Sénégal gi nekk ñu fi ëpp alal. Léegi kon kañ lañ jël seen diine aj ko ci kaw ñàkk? Bon, bref, danañ ci dikkaat. Loolu mooy premier point bi nga xam te moo la wax ne mooy première gisuñ sufiyanke ci kii ci dëddu. Ah, léegi deuxième point mooy lan? Mooy deuxième point mooy an yuharrima ala nafsihi ziwaaj. Deuxième point mooy nga ne nga araamal ci sa bopp takk soxna. Kon yéen da ngeen araamal seen bopp takk soxna, yéen sufiyanke nii. Mouhamadou Talla, da nga araamal sa bopp takk soxna. Sëñ Fall, yow nag, Sëñ Xalil, kii xam ko yëpp quoi. Deuxième point bi ci zuhdu nee na mooy yéen sufiyanke da ngeen araamal seen bopp takk soxna. An yuharrima ala nafsihi aziwaaj, volume 1 page 31. Ñu jàpp ne
Maanaam man mi nga xam ne damaa bëgg a am ñeenti soxna ak ñaari takkoo.
Gis nga, ñu jàpp ne fa la yem de. Léegi nag déglu leen tanaaxur gu garaaw gi mu def. Ñu jàpp ne fa la yem de. Léegi nee na da ngeen araamal seen bopp takk soxna. Léegi yéen a ngi xaar mu ne walahum fi dalika xikaayaatu la yashukku man ta'ammalaha anna hadha zuhda la alaqata lahu bi zuhdi l islami. Nee na te ñun am nañ ay nettali yoo xam ne nii mi ngi aju ci araamal gi suuf yaa ngi araamal seen bopp soxna, takk soxna. Te nee na bis boo xamee nettali yooyu di nga xam ne suufiyanke yi seen dëddu gi ñuy woote nu bokkut ak dëddu gi waa islam di woote woo dara, bokkuñ dara. Anna hada zuhda la alaqata lahu bi zuhdi l islami. Gis nga, ñu ne ko lan? Mu ne min zalika ma xakkaahu. Mu ne bokk na ci li Siraaju Tuusi nettali. Léegi Siraaju Tuusi ndax lan la nettali? Dee leen diglu ngeen xool tanaaxut gi. Nee na anna suufiyan tazawwaja imra'atan. Gis nga, tazawwaja imra'atan, tazawwaja imra'atan, takk na jigéen. Lan la waxoon? An yuharrima ala nafsihi aziwaaj. Léegi tanaaxut am na wala tanaaxut am na wala amut? Est-ce que gis ngeen tanaaxut gi? Fee daa wax ne daa aramal boppam soxna, fii mu ne takk na.
Kéemaan la de.
Tazawwaja imra'atan fa baqiyat indahu ala zuhdi 30 sanata wa hiya bikrun. Takk na soxna, bàyyi ko ci këram Lu mat 30 at mu faatu, ñu gis ne soxna si kat ndeke ab jànq la. Mais takk na wala takkut? Xam nga consommé ak takk bokkuñu. Te moom an yuharrima ala nafsihi azwaaj la waxoon de. Mais kii takk na, mais dafa consommé wul mariage ci li mu wax. Effectivement xisa boobu ñëw na ci Siraaju Tuusi, mais est-ce que dañ ko boole ci pensée ci ndax est-ce que maam Siraaju Tuusi daf ko boole ci zuhdu wala déet? Déedéet, boolewu ko ci. Boolewu ko ci. Moo tax Siraaj dafa ubbi buntu di wax ne képp koo xam ne ni wóor na la ne soo takkee soxna mënoo matal ay àqam, bul ko takk. Boo takkee soxna amoo sañ-sañu toog sa kër naan dama dëddu, déedéet, da ngay wutiloo ko dundalee te li war ci moom danga koy def. Mu bàyyi fa loolu lépp. Te kat avant Siraaj di andi wax ji, lii may wax nii moom la njëkk andi ba pare ci Alluma. Dem leen xooli ko Alluma, boo leen demee Alluma ci xëtu 264 di ngeen fekk Siraaj mu leer li may wax nii avant muy indi xisa bi. Mu tekki ne kama dakara axara tazawaja 400 imraatin walam yujaami waxidatan minhun. Comme ne xam Siraaj nee na am na waa joo xam dafa takk 400 soxna te sa yu ci sequ cee kenn dara, mais kii takk na te moom dane na ñun dañoo araama suñu bopp takk. Xam nga kii takk na daa sëyut, mais kii takk na daa wéetut. Ku takk ba takk 400, xam nga lii sëñ bi kenn xamul noonu. Wa axara tazawaja ibnata cheikhihi fa makata indahu 18 sanatin lam yaqrubha xayaan min walidiha. Ak ko xam ne dafa takk soxna sëriñam, ñu dund 8 at yoo xamante ni sequt ak moom dara parce que dafa rusoon borom wa dafa rus maanaam sëriñam. Léegi nag, waaw, léegi nag gis ngeen.
Ruus ko ba takk ko, ba takk soxna si, kon kay foofu la waroon na bañ a dugale.
Jeex na. Léegi est-ce que sufiyanke yi dañoo jël lii def ko muy seen pas-pas bi ñu gëm? Maanaam dañoo gëm ne ñun dañoo war a ñàkk takk soxna, wala dañoo gëm ne même boo dee ba mënoo ñàkk, ba mënoo takk ñàkk takk soxna, boo takkee bul sëy ak moom, wala boo takkee sa soxna, dégg nga maam, sa doomi sëriñ bul sëy ak moom dara. Est-ce que ñun dañoo gëm li ba indi ko ci téere bi, dañu ko forcé lii mooy suñu gëm-gëm? Ca dëgg-dëgg déedéet. Bu dee sufiyanke yu mujj yi, Cheikh Ahmad Bamba doon na ci sëkk exemple, doomam yi ñépp ay taalibeem la leen may.
Sëñ Daam Abdourahman ñoom.
Waaw, te ñoom ñëpp ci am njaboot yi, kenn ñu néew ñoo ci sëy te amul njaboot. Masalan ku mel ni soxna su Gaawaan ak soxna Faat Jaxate, su ma jubul soxna Faat, soxna Faat Jaxate. Waaw, mais ñiy des dañoo am njaboot bàyyi fi njaboot. Ah, te soxna Faat Ja moom la ci am xisa bu yéeme la boo xam te sëñ bi voilà waxoon na ko. Léegi nag mu commencé ci ay man xoolaatam yoo xamante nii c'est te doo ko sax comprendre pour wane sufiyanke, pour bëgg tuumaal sufiyanke lenn. Waaw, soxna Faat Ja effectivement, pour bëgg tuumaal sufiyanke lenn, bëgg tuumaal sufiyanke dañuy tere takk soxna. Mu ne wa min aqwaali man taraka nisaa wa taama fala budda lahu min zuhuri karama. Mu ne bokk na ci lii sufiyanke di wax mooy képp ku bàyyi lekk, man taraka taama, man taraka nisaa wa taama, ku bàyyi jigéen bàyyi lekk, munta ñàkk karaama feeñ ci yow. Te pourtant wax ju mel nii ci dar u taarut Ibnu Taymiya munaqasa na ko ci anam gu rafet, waaye ngóor si laa yàqil wala yafqa. Booba mi ngi munaqasa même asaasu taqdis sax su ma jumul, aradu ala asaasi taqdis boobu, parce que asaasu taqdis Razi moo ko bind, parce que dama toftale liirandoo ñaari téere yi ci fatara bu jege, moo tax léeg-léeg istisaat yenn ti wax yi du ma xamante ndax ci téere bi wala téere bi, mais am na yu ma ci capturé sax ci dar autant route, surtout yi Wahaabi yi di wax bi muy sharh waxi Ibnu Sina ji ci wane ne nit dana àgg foo xam ne suy topp Yàlla da koy topp ngir bëgg Yàlla, mais du ragal safara, du bëgg àjjana. Bi mu ci raddu Wahaabi, xam nga loolu Wahaabi dañ koy dàq.
Loolu Ibnu Taymiya radd na leen ci bayaanu talbisi ci daru taarudil aqli wa naqli ci volume 6 bi. Jàpp ma safxaat yi, mais xaw na solo ci biir tuuti. Léegi Ibnu Taymiya, maam docteur Lo dafa naqlu ay wax, bokk na bi ci njëkk mooy man taraka nisaa wa taam fala budda lahu min zuhuri karaama. Loolu it ba tey du moom moo ko naqlu de, an naqlu an waasit la def, ndaa am ci kum jëlee kooka nag joxoñ na ko ab téere. Man de fekk moo ko ci téere ba, fekk moo ko ci téere, wax dëgg Yàlla, te wër naa ko fa ba sonn. Waaw, man dama am maktaba boo xam spécial delluwaayu docteur Lo kese la. Amul su may liir téere ba, amul téere bu may yebal lu dul ne dinaa dem ci téere ba. Su fekkee téere bu ma liiroon la it, dinaa ñëw liir 20 avant, 20 après. Su fekkee damaa jox paas, ma ñëw ci paas bi gisuma ko, damay def 10 avant. Su ma ko gisul, ma defaat yeneen 10 avant. Su ma ko gisul, ma def 10 après. Su ma ko gisul, ma jokkaat yeneen 10 après. Su ma ko gisul, mu nekk 40 pages, ma xam ne kon day loola daal, day loola, day loola. Ndax su waxoon dëgg, wóor tabaa yi wuute gu tabaa yi wuute wuute mën a yegg ci mu àgg ci tëb 40 safa, wax dëgg Yàlla. Léegi moom gisuma ko. Wax ju ko niru nag am na fu ma ko gis, après yi naaj ñëw ci Xatibu Bagdaadi. Man tazawwaja faqad adxala dunya baytahu faxdaru min at-tazwij. Te alxatibul Bagdaadi indi na wax ji. Est-ce que sax wax ji, cosaan wax ji, Sufyaan ki moo ko wax? Fi mu ne loolu sa problème la. Wax ji nii, est-ce que cosaan wax ji Sufyaan ki moo ko wax? Loolu problème la. Mais daf ko askane Sufyaan ki. Man tazawwaja faqad adxala dunya baytahu, moo waaj daa wax ne ku takk soxna yow jël nga àddina nga dugal sa biir kër. Daane kon faxdaru mina tazwij, yéen wattandiku leen di takk soxna. Docteur kese bi ngeen tuddee ko docteur Xalib rek. Léegi d'abord ni may bala maa gën a sori, li may njëkk a def mooy dañuy njëkk a taxaw ci wax yu njëkk yi yam njëkk a wax ne az-zuhdu asaasu tasawufi wa bihi qiwaamuhu. Boobu ne woon naa daa dagg wax ja. Boo leen demee ci Iqaazu Himam ala sharh xikam bi Ibn Ataa'illah as-Sakandari, ci tabaa bi ma yor, ku ma wutee tabaa, xoolal fahras bi fi ñu bind baabu alfaaqa, alfaaqa nga xool fa. Da nga gis ne ñoom Sufyaan dafa am ay mustalahaat yu ñu faral di wax. Daa bokk seen mustalahaat li ñu tuddee alfaqru. Alfaqru, alfaqru Sufyaan dañ koy wax, waaye bu ñu waxee faqru lan lañ jublu? Ndax dañ cey jublu ñàkk alal wala déet? Ak taarri, rafle. Ndax Sufyaan bu waxee taarri dañ ciy jublu maanaam def yaramu neen ne dung li gaa naan dung, déedéet. Sufyaan bu ñu waxee alfaqr dañuy jublu al iftixaaru ila Allahi subhanahu wa taala. Te loolu Ibnu Taymiya leer na ko ci Majmu Fatawa volume 11. Dem na ba ne am na ci faqr mooy faqrul maanawi, kooku yonent bi ak ñëpp ci yem. Ñu ne ko mooy la mooy al iftixaaru ila Allahi subhanahu wa taala. Te loolu même Ibnu Qayyim ci tariqul hijratayni, ci Madaariju Salikina, ci Uddatu Sabirin yëpp andi na ko fa. Uddatu Sabirin moom da ko fa andi ci wetu sabru, moo tax leereewut foofa. Mais fi mu gën a leeree mooy ci tariqul hijratayni la gën a leeree, ak ci tafsiram bi yaa ayyuhan naasu antum fuqaraa ila Allah wallahu al-ghaniyyul hamid bi mu ko tafsir, ak ci Madaariju Salikin ci buntub al faqr. Parce que suuf yaa ngi dañu am ñaar yoo xam dañoo jege, mooy az-zuhdu wal faqr. Dañoo am az-zuhdu, am al faqr, dañ leen beral ñaari buntu. Demal ci ataaruf ala mazhabi ahli tasawuf al-Kalabadi, maa nga dem ci xaalatu ahli xaqiqati ma Allah bu Amadu Rifaa yi, leer na fa al iftiqaar lu bare bari bari. Mbaa nga dem ci xaqaa'iqu ani tasawuf bu Isa, mbaa nga dem ci ar-Risaala bu imaamu Zaruq, mbaa nga dem ci xawaayidu tas, mbaa téere boo dem ci sufiyanke yi da ngay fekk lii ma lay bëgg wax ni. Te maa ngi ubbi Siraaj alluma bu Siraaju Tuusi, nga xam ne téere yëpp moo leen mag. Am na ñu wax ne mooy téere bi njëkk a bind ci marja Ci tasawuf, waaye nag loolu wérut, ndax Maxaasib yi moo ko jiitu te bind na Riaya. Riaya da cee traité tasawuf bu wér a wér a wér wér. Ibnu Taymiya daa juum foofu, ña ko topp juum ca. Ibnu Taymiya bokk na ci ñi saxal loolu, loolu wérut. Afwan, ma ubbi ëlluma. Si Xalil, xaw naa sonn nag.
Yàq yi sa voix bi, wax dëgg Yàlla, je sais.
Ah.
Ma ni sa baat bi kañ, wax nga dëgg.
Effectivement sonn naa. Non, docteur dafa metti ko. Ah, moom booy téere bi moom saa boo ci nekkee ii. Non, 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 man jënti ban wax laa war na xool sax ba tax may tijji lu ma.
Ah, ci.
Xool man fi mu nii nekkatuma fi.
Kenn newatu fi kay, ñooñu kañ. Il est extra, il est, attends, ah, Moustapha, xaaral xaaral, Moustapha yëg na. Moustapha, vas-y, fi ñu tolloon.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Almajnun al aqil.
Sayidi wa cheikhi wa mawlaay.
Déet, maa ngi sa ginnaaw de.
Ñaa ngi lay ziar wax.
Delloo ziar, maa yéen a ngi am jàmm.
Ñoo ngi sant ba, alhamdulillah.
Man damaa amoon benn laaj foofu rek. Ginnaaw bëri. Yéen sufiyanke yi da ngeen di tere takk soxna, bu dee loolu lu wér la, ma tàggoon toog yéen léegi.
Wa tawbatan xubilat maa minnatin rafi.
Ah, man damaa gis sax loolu moom suñ sëriñ yi dañ kaa ñaan ba sonn. Wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqaa.
Ala tuqaa. Ah, docteur de wax na ko.
Dama yaakaar ni loolu tax célibataire yi bëri ci groupe bi fii.
Xëy na loolu tax gars yi amaguñ soxna.
En tout cas tuumaal nañu tuuma yu bëree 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 bëri yoo xamante ni.
Moom balaa at mi jeex moom war nañoo tegg tuuma yooyu yëpp, ñu fi célibataire yëpp dañ takk soxna.
Mbadou war nañoo teggi tuuma yooyu yëpp de moom balaa at mi jeex. 259.
Moo bëgg ngeen wax ma rek, bu dee da ngeen di tere takk soxna, ma tàggoon toog yéen.
Ñun kay dañu ñun kay.
Sénégal daa mel ni sufiyanke yi fi gën a mën a takk soxna.
Waaw, ñoo gën a takk soxna.
Ñoom kay dañ leen ñoom dañuy wax sax ci takk. Ñoom fi mu ne nii Baay Faal yi takk ay 10 soxna ak 14, ñoom xanaa.
Waaw.
Takk soxna kay xanaa ñoom ñu fekk baax.
Wax dëgg Yàlla, maanaam ñoom dañuy tuumaal, dañ maanaam ñu man ñoom daal luñ bëgg en réalité doo xam.
Man dama jàpp ni docteur ba muy bind téereem bii, ndax jàppoon na ni dina dox ba ñëw Sénégal.
Déedéet, njortul woon loolu moom yónnee njortu ko moom.
Dama yaakaar ni dafa mel ni ku doon envoyé message rek far coché ñu bëri. Xam nga mun ngay envoyé message kenn jublu ci kooku kese, far coché ay yeneen numéro, message ba far tasaaroo.
Wadu.
Ah, kii man de sëñ bi, lii damaa xam ni li ne ci dëkk bi ci borom xam-xam nga mën a bind lii te jàpp ni nit ñi dañ koy xool rek ne tekk. Ah, sëñ bi dafa yéeme.
Wallahi.
Léegi sëñ Majnun, man day mel ni ko ñu doon naan Ibn Taymiya moom ab suufiyanke la woon, day mel ni loolu dëgg la de, moo tax takkul soxna.
Ah, Ibnu Taymiya de moom ñàkk a takk soxna moom wax na ci yu bari, xam ne am na yoo xam te neexut a wax moom.
Déet, yenn yi jar ta egg. Waaye man nag li ma jaaxal ci téere bi mooy maanaam mbooleem jikko yu bon rek, maa jëf ju bon rek, docteur Lo yëkkati na ko teg ko ci sufiyanke yi.
Wallahi.
Te loolu maanaam xel sax da ko nanguwul, maanaam mbooleem pas-pas bu bon rek dajal na ko teg ko ci sufiyanke yi. Moo xam muy waxdatul wujud, moo xam muy sëy diggante yaay ak doom, sëy diggante rakk, maanaam lépp lu bon lu nit mun def, lépp lu bon ci ab kuréel rek dakaa jël dajale ko, lépp lu bon ci kaw suuf dakaa dajale teg ko ci kaw sufiyanke yi si téere bi. Te loolu sax xel nanguwu ko, maanaam nit mënu bonee noonu sax. Tey boo demee ci yahud, lu ñu bon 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 sax dina am lenn lu baax lu ñu am, waaye moom lépp lu bon dakaa dajale rek ne xaaral mu jóor ko ci kaw suuf yanke yi tey.
Daa ñëwee sànni sa maanaam ni mu ñu ko sànnee sax daa metti nag, maanaam sànni gu ànd ak xol bu jeex.
Ñu ne ko yow li nga wax nii yaa ko wax, mu ne déedéet, Tilimsaane ko wax.
Waaw.
Waaw, ñoom xam nga tappale baaxul, parce que yow mënuloo riwaaye waxi jàmbur andi ko sa téere, ça veut dire que da nga yaa ko wax. Ndax le fait nga jëlee ko ci moom, jëlee ko fa, wax ko fa, jëlee ko ci téere ba andi ko sa téere rek, da ngaa gëm ne li mu wax ni mu am. Boo gëmutoon doo ko andi sa téere.
Maanaam dafa am lu mu bëgg a wax, jël waxi jàmbur dëgëralee ko ay waxam. Loolu mooy wane ni da nga ànd ak moom.
Waaw, effectivement. Nee na moom noonu la def, jël wax yi, jël wax yi, te wax ji kat Tilimsaan waxu ko, ndax Tilimsaan amul benn téereem boo xam ne des na fekk wax ji.
Man kay sànq damaa jommi ci liir naa 20 ci kanam ak 20 ci ginnaaw.
Waaw.
Xam naa ne moom sëñ bi yaa mën a wër moom, wër wër ba.
Xoolal, maanaam man taqris dama daan agsi ci benn wax. Maam di ko wër ba nelaw, ba nelaw, ba nelaw, maam yor téere yi nii, maam di liir di liir ba nelaw. Su ma yeewoo tàmbaliwaat wër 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 ba nelaw, day mujj jàgg ak xii. Moo tax ni ma daan jëppee docteur ci.
Tuuma yi dafa métti de, sëñ bi, dafa métti trop.
Ah.
Nga tuuma yi daa métti.
Hii, docteur amee na ma ak maanaam docteur, hii docteur.
Man Ba pare man ni ma jaaxal ni moom fi mu demoon jàngi yi, ñun ñii ñoo ko paasal mu dem jàngi.
Barki Yàlla gis nga téere bi li. Waaw.
Defal ko léppam.
Waaw.
Ay waajuram nekk juddu ci tasawuf. Te daan
Déedéet, fay naar bi xorom de.
Ah, kii man la.
Fay naar bi xorom de.
Maanaam moom li mu wax Li muy wax nii yëpp ci ay waajuram la njëkkee.
Ginnaaw ma leen nuyoo, ziar leen.
Waaw.
Léegi laaj noonu foofu dama fa amoon ab laaj, maanaam tey moom xeetu téere bi si la passé loolu noonu ñuy wax thèse, maanaam thèse am si la ko jàllee.
Thèse master, waaw.
Waaw, léegi nag xeetu téere yi nii, est-ce que dëgg-dëgg bu nekkoon école bu jaar yoon, ñoo xam ne dëgg rek moo la ñor, est-ce que téere bi war nañ ci joxe diplôme, war nañ ci bàyyi élève mu jàll?
Non, téere bi li ci feeñ lépp moom, wax dëgg ni xel la, maanaam ci nga xamee ñi ko munaaxasa ci dëgg-dëgg duñ ay nit, duñ ay nit xam-xam. Ndax buñ doon bu nekk ay nit xam-xam, kii dañ ko war a bloqué wutoon na Yàlla. Ndax benn mooy téere bi amaana ilmi feeñu ci, mooy koo xamante ne danaa la boole bee téere sàngam fekk fa wax ji mu nekk dëgg, loolu feeñu ci, muy benn. Ñaare bi, sàcc waxi jàmbur, maanaam fekk loo xam diwa ko wax, nga jël wax ji nam ko waxee andi ko sa téere, yokk ko ci, wàññi ko ci, ba pare waxoo ne diwa ko wax, junjoo ko ci hamish bi te waxoo ko ci njëlbeen wax ja, loolu feeñ na ci téere, bari bari na ci lool. Bi ci toppaat mooy yëkkati ay wax ne boo demee téere sangam da nga fekk nangam, ba pare li mu paas ya nga joxe téere bi nga wax ne buñ fa demee da ci page yi, maanaam téere bi maam jege wute sax mat page yi. Par exemple Sirul Akbar toxal na ci ñetti yoon xama ñeenti yoon ci biir téere bi, yoon bu ci nekk daan la boo demee Sirul Akbar page 400 wala 300, te Sirul Akbar matu sax 100 page, matul sax 100 page, 50 page matu, 29 page comme 49 page moom la. Léegi ba pare muy diraase benn pas-pas boo xam te moom dafa wax ne maam pas-pas bu bokk ci lislaam la, alors que moom dafa wax ne pas-pas bi bokkul ci lislaam, wax ko ci téere bi lu ëpp juróomi yoon, lu ëpp juróomi yoon. Docteur wax na ko ci téere bi ne tasawuf bokkul ci lislaam. Waaw, loolu wax na ko ci téere bi lu ëpp juróomi yoon, ci ay barab yu wuute encore, ci ay tëggi nit yu wuute yoo xam te amu ci benn tëggin boo xamante ni man ngaa weñ wax ji ba mu jox la lu dul ne tasawuf bokk ci lislaam, amu ci.
Kon amoon benn groupe boo xamante ni daanaka ay taalibe docteur Lo rek ñoo fi nekkoon. Léegi nag ba mu wootee Grand Théâtre, gannaaw li mu wax ci téere bi yëpp, mu wax ni Cheikh Ahmadou Bamba ci alkitaabu sunna la nekkoon. Wax jooju nag nit ñi dañ ko comparé ak moom li muy dund dëgg-dëgg ak li mu gëm dëgg-dëgg ak lim leen gëmloo, mu indi histoire bu rëy ci biir groupe ba. Ñu naan waaw, lan moo tax docteur ak lim ñu wax yépp ñëw ba Grand Théâtre naan ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba ci alkitaabu sunna la nekkoon. Indi maanaam lu coow lu bare bare bari, xam nga des fois nit ñi dañ leen infiltré moom dugg ci seen groupe yeeg yooyu.
Di xool seen waxtaan, waaye mu indi fa coow lu bari. Kooku ku mel noonu nga xam li ñuy wax ci moom lépp, nan la mën a nekkee ci ñu ne kooku ci sunna la nekkoon? Mu indi problème bu rëy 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 rëy, nga xam ne ñoom contradiction sax day am seen biir, nga xam day wax lii dem waxaat leneen.
Xam nga fuñ mujjee mooy ngóor si Mor Kébé mu ñeme Yàlla mi génn di jéem a layal docteur, naan docteur lim doon lim wax loolu théorie la, li ñuy tuddi tawriya ci balaa. Ma ne ko laa ilaha illallah, kii moo ñeme Yàlla dëgg. Te gis nga docteur, ñetti téereem yi yëpp dañu weddinte: taqdis, jinaaya ak maxataat fi xayaat yatim. Taqdis, docteur def na Baay Ñas ab yéefar lu benn yoon du ñaar. Tasawuf boole génne na ko ci islam lu benn yoon du ñaar. Maxataat, jinaaya, attaqué na fa tasawuf, mais takfiru leen comme ni mu leen takfiree ci jinaaya. Maxataat, tudd na fa ay kilifa yu bari ne daa jàpp ne ci sunna lañ bokkoon, lañ nekkoon, bokk na ci Baay Ñas. Xam nga loolu kenn xamul loolu, kenn xamul loolu.
Suñ
Waaw Seydi.
Maa ngi lay ziar bu baax de.
Maa ngi lay ziar bu baax, sama sëriñ.
Ah kay, yaa sama sëriñ bi.
Yaay sëriñ bu mag bi, mbaa yéen a ngi ci jàmm baax?
Sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, di ziar ñu ne ci kaw kii bi yëpp rek.
Alhamdulilah, ahlan ahlan ahlan.
Alhamdulilah. Maa ngi docteur, damaa yaakaar ne ci téereem bi moom léegi damay dute ni est-ce que moo ko bind daal, est-ce que bind nañ ko daa ko koy forcer daal. Ko ni ko force maam ni yaa ko bind, waaye damaa xam ne maam lim ci tanaawul, lim ci indi lépp ak moom, dëgg Yàlla, normalement war naa mën a xam dara ci tasawuf daal, comme Tuubaa la jàngee, fi la nangam nangam nangam, dëkk Sénégal. Waaw, li mu wax ni moo xew yëpp te dara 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 amu ci. Est-ce que réellement maam moo bind téere bi daal? Man daal léegi loolu léegi dama yaakaar nañ ko forcer daal.
Man de damaa jàpp ni bindu ko.
Ah, man daal loolu moom dama ko yaakaar man daal.
Maam yemuma ci jàpp ni bindu ko de, waaye damaa jàpp ne sax xamul di ci téere bi, maam liiru ko sax, maa jàpp ne bindu ko te liiru ko.
Ah, man de loolu dama koy yaakaar lu bari.
Parce que xam loo tax ma jàpp loolu. Sidy Lamine Niass, xam nga bindoon na benn baax su doon tontu taqdis. Baax bi tontu wutoon taqdis nii comme tontu ilmi, mais dafa ñëwoon comme ça que mais da koy munaqasa comme koy munaqasa daal, jël ci ay quelques points munaqasa ko. Ñetti utruxa la jëloon. Bi mu jëlee ñetti utruxa, bu mujj bi mooy taqdis, mais daanaka taqdis moo ko taxoon jóg. Moo tax la ëpp ci ay waxam ci taqdis la ko jëmee. Bi ko docteur di tontu, mi ngi tuddee at-tabyin wa tamyiz bayna al-ghissi wa samin, mais 20 pages la baxs boobu, 20 pages la bu docteur bi. 10 pages yu njëkk yi ba docteur yëpp ay saaga la, ay saaga xas. Docteur ak sadik nag ki waroon lu neex nag si lu ña suuf moom. Léegi nag 10 pages yu mujj yi nag ci la commencé nag léegi di munaqasawaat la si bindoon. Mais ci biir munaqasa bi da ngay gis docteur day wax loo xam ne da nga naan kii est-ce que xam na ci taqdis, ndax day wax ne taqdis dafa ñëw pour def naqdu zaat, maanaam naqdu zaat daal, naqdu daaxili, maanaam xool li dugg ci tasawuf te bokk ci mu di ko génne. Ma ne est-ce que kii xam na li ci tasawuf, li ci taqdis? Parce que taqdis dafa ñëw pour màbbu tasawuf. Kii nee na tasawuf dafa, taqdis dafa ñëw pour def autocritique, ba pare di gëmloo si naan si di naan ko xam naa doo weddi ne même tafsir, même kutubu tafasir yi sax am na lu ci dugg te bokk ci, te mooy israiliyaat yi. Te am na ñoo xam ne dañoo ñëw pour seggaat kutubu tafasir yi, li ci nekk te bokk ñu génne leen ci, li ci bokk ñu ñoŋal ko. Daane nag waa tasawuf bu ñu xamoon ne taqdis dafa ñëw pour loolu, ñoom la yelloon ci ñoom mooy ñu tàllal seen loxo borom taqdis, mu tàllal leen loxo, ñu ànd liggéey jëlee fi li fi nekk, li dugg ci biir diine ci te bokk ci.
Loolu da lay wane ne maanaam ni ci téere bi sax xam ko, ndax yow mënoo wax ne da ngay def naqdu daaxili ba noppi yow li ngay naqdu yow màbb nga ko awalan, maanaam moom lépp tasawuf la màbb moom. Wax nga sànq, wax na lu mat juróomi yoon loo xam tudd na ko tasawuf yoo xam ne day wane ne bokk ci lislaam. Lu mel noonu nag ngay wax la ba ñëwaat naan damay critiquer li ci dugg te bokk ci.
Waaw.
Yow war ne lii moom bokk ci carrément, lii da ngay war ne lii kay moom amut sax ba am lu ci dugg ak lu ci
Xaara xaara xaara, Xaar moon la, xaar moon la, moon la fi.
Sëñ Aqil, Amy nee na.
Seydi. Ah.
Amy def na demande, nee na nga jël ko.
Waaw. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Sëñ bi. Bu subaa incha Allah. Ubaydu Rabbi Xaadim Njaay nee na day ñëwaat ci kil yi nga xam ne wahabis yi doon nañ ko kil askanu Yàlla wi ak yonent bi.
Est-ce que loolu de dina am solo moom.
Ba pare indil ñu tariixa wahabiya ñaata kuréel la am. Ay madaaxila ak ay mburoog mayonnaise ak ay daarul istiqaama ak lu ne. Jegete ñoo ñu ëpp ay kuréel sufiyanke yi sax.
Ñooñu ëpp kuréel de.
Da ngay dégg ñu naan Tijaan fii, murit fii, xaadir fii, laayeen fii, ndekete ñoom ay xam nga docteur Lo mooy jiite daarul istiqaama.
Waaw.
Am na alfalax dégg na. Am na jamaatu asaabul kahf. Am na daarul bir, moom la xayawaan bi sant Sall jiite. Mbaam xam moom.
Daarul bir.
Waaw, defe naa noonu la tudd daaraam ci xaw sax ñoom daal boobu ba pare ñuy tere ay kuréel.
Ay kuréel yu bari lañ, yu bari bari.
Beneen paa bi nga xam ne benn bët la am naan tarixa du diine, yéen nag seen tarixa yi ba pare naan tontu wuñ ma ci xam-xam.
Te ñoom tarixa yu ñàng lañ yor, tarixa yu bon lañ yor.
Fati la sëñ bi rek muy dégg am na kuy xataraay ci suuf ku tudd Wesh Wesh, moom temps yi day xataraay rek la nee na sëriñ bi dañ maa xamu daal. Léegi ma ne ko duñu dajji minuit, duñu dajji minuit, dajji bi naa matinal bi la ak mais bi ay 8 heures ci guddi ba minuit, mais minuit moom dafa.
Bu ko neexee mu yéeg tamit ñu barkeeloo ko rek.
Ah, ñu barkeeloo ko waaw.
Wala ñoo ñaanale.
D'accord, ma tuuti
reeru saaga.
Xoolal.
Wesh Wesh day xataraay rek.
Sëñ Wesh Wesh.
Wesh Wesh mu ngi ñëw.
Léegi anamu daa yéeg.
Moom laa bëgg a yëgal ni xam naa xam ngeen ko sax, mooy kii ñëw le matin rek.
Ah de.
Sëñ bi, sëñ
Xoolal.
Oustaz Mor Kébé bi nekk ci am nekk ci kii ci live Mouhamed bi. Mor Kébé dëgg moom la dëgg wala dafa jël profil boobu?
Ah, ab seen nit nu muy tuddee Wesh Wesh sax laa xamul. Xam nga Wesh Wesh bi daal.
Léegi si Mahamad Murtada.
Waaw.
Boo xoolee ci volume 2 bi ci 313 nga xam te ci lee conclure téere bi ci boppam, xaatima bi. Maanaam premier point bi rek, maanaam wax ne tasawuf moom maanaam foofu nag def na fa tanaaxut bu garaaw nag, jël leen tanaaxut gi awalan. Mais fi naa bi nadari ila tasawufi ka maddatin sulukiyatin yadharu annahu xalitun min al adyaani wal falsafaati wa nataija afkaari al umami al baida.
Waxoo.
Gis nga.
Tasawuf nga bëri ay bagage de.
Nee bu ñu xoolee tasawuf te wax jii nii cosaanu wax ji du waxam de, mi ngi ci at tasawuf mansha'uhu wa masdaruhu wa masadiruhu. Ku bañ tasawuf sax wax ji moo ko waxoon, docteur Dakar jël noonu rek copier ko ne tëggaat na ko ndax kooku moo gën a neex arab, wax ji arab yi man la waa ji waxe. Nee na su ma xoolee tasawuf comme benn madda sulukiya, mais da ngay gis ne daal am njaxas la, xaliitu min al adyaan wa falsafaat. Xam nga ko lislaam am njaxas moo xamante nii dañoo boole ay adyaan yu bokkut, adyaan samaawiya, boole ay gisini falasifa wa nataiji afkaari umamil baida ak li juddoo ci xalaati xeet yu njëkk ya yu sànku ya. Loolu lañ boole muy tasawuf. Léegi ne leen un, ne leen benn. Léegi nag wa bin nadari ila rijaalihi al awail, buñ xoolee nag sufiyanke yu mag yu njëkk ya, nudiruka annahum nasaran li intisaari ilmi fi waqtihim qad tamasuku bil kitaabi wa sunnati ila haddin lam yasil ilayhi man jaa baadu min al mutasawifa.
Xool, dig leen wax jooju baax de. Mu ne bu ñu xoolee sufiyanke yu mag yu njëkk yi, ngir xam-xam tasaaroo gum tasaaroo woon ci seen jamono, taxoon na ñoom kat téye woon nañ ci Alquran ak sunna ba àgg ci foo xam ne nii ñi ñëw ci seen gannaaw yegguñ woon foofu. Wa bi nazari ila rijalihi al awail nudriku annahum nazaran lintishaari ilmi fi waqtihim qad tamassaku bil kitaabi wa sunnati ila haddin lam yasil ilayhi mi man jaa baadahum min al mutasawifa. Waaye dee leen xool lim ci tegaat, nga xam ne day weddiwaat wax ji. Wa maxa dalik, gis nga, ànd ak loolu lépp nag, najidu annahum, dañuy gis ne ñoom kat taassaru bi sarwati saqafiyati al ajnabiyati al muqtabasati min tilka al falsafati taassuran lam yasmax lahum bi an yutabbiqu al kitaaba wa sunnata fi kulli ma yactaqiduuna wa yaqumuuna bihi min amal. Ànd ak loolu lépp, bu ñu leen seetantalee, dañuy gis ne ñoom kat jeexitalu nañu ci culture occidentaux yi wala culture ajnabi bi nga xamante ne nii ñi ngi ko jëlee ci falsafaat yu njëkk yi, jeexitalu goo xamante ni permettre leen woon ñu mën a pratiquer alquran ak sunna ci seeni pas-pas ak seeni wax ak seeni jëf wala ak seeni jëf. Ma est-ce que gis ngeen tradition contradictoire nga xam te mi ngi feeñ ci wax ji?
Ah wax loolu li waxee noonu naan madxun wa zammun fi li sax waaxidi wala ko waxee sax waaxidi min waaxidin ajabaani madxun wa zammun fi makaanin waaxid Ajabaani.
Wallahi.
Loolu la def fi de, maanaam tagg léegi, ñaañaat léegi.
Ngañale.
Tanaaxut boobu moo gën a bon moom, tanaaxut boo xam na xaw naa am espace sax moom, maam xaw naa tax mën na ne dañu ko wax ko fàtte wala waaye suñu lu mat a ñaar satara suñu nga def fi tanaaxut bu rëy boo xam
Billaay. Léegi nag xoolal, mu ne bi mu waxee yooyu pare, ah, dane wa ala haza, gis nga, wa ala hada nastatiu an nuxarrira bi kulli itminaanin annahu lam yujadu qattu suufiyun tabaqa taalima suufiyata illa wa indahu inxiraafatun fikriyatun wa aqdiyatun zaharat fi ibadatihi wa sulukihi. Nee na ci kaw lii mën nañoo décider daan ne, te bu ñuy décider dañu ànd xel mu dal, amul benn sufiyanke mukk ci àddina boo xam ne nii pratique na njàngalem tasawuf lu dul ne da ngay gis ak jéng ci wàllu pas-pas ak ci xalaatin yu feeñ ak ci xeetu jaamu yàllam ak suluk ak ay sulukam. Daal ci teg ne fa ida wujida ala madaari taarix saxsun utliqa alayhi ismu suufiya wa xalat xayaatuhu alfikriyatu wal amaliyatu mimma dakatu fa tasmiyatu xaatia. Bu fekkente histoire nettali nañu benn nit boo xamante ni gis nañ ko ci taarix, histoire nettali nañ kenn rek koo xamante ni jàng nañ ak dundam, lii ma waxoon mooy ne pas-pas yu bon yi da ciy mucc, xam leen ne moom ña ko tuddee suufiya, ña ko tuddee ab suufiyanke, maam dañoo juum. Fa tasmiyatu xaatiya wa daawa tatbiqihi li taalimi suufiya xeyru sadiqa. Te même moom bu waxee ne moom mii kat tasawuf, li tasawuf jàngale moom lay pratiquer, xam leen waxu dëgg. Xam nga lii dara gënu koo nekk njombe. Nga xam ne maam noonu la ko xamlee. Léegi boo ñëwee ba ci juróom-benneel point bi, ay par ay point la ko def, mais point yi nga xamante ni dafa wane tasawuf moom bokkul ci diine, ci laa jël. Xoolal bëree juróom-benn point bi, nee na ulima bil istiqrar annahu laysa hunaka sufiyun aqarra lahu kibaaru suufiya bi annahu min ahli fatxi wal irfan illa wa tajidu fi fikrihi in kaana lahu fikrun mudawwanun ma yadullu dilalatan waadixatan ala kawnihi min ahli alxululi wal ittixaad. Nee na xam nañ ginnaaw bañ seetante topp bu baax a baax ne amul benn suufiyanke boo xam ne nii suufiyanke yu mag yi nangu nañ ne moom mii daa bokk ci ahlul fath wal xirfaan, Lu dul ne boo ko settantalee, bu fekkee am na page buñ bind, xalaatin bu xalaat buñ bind, fekkente bind na, nee na amu ci kenn lu dul da ngay gis ci mbindam lu leer naññ ne moom mii daa bokk ci ñi wax ne Yàlla daa dugg ci biir jëmmam ji, baa mu bokk ci ñi wax ne ñoom kat dañoo benn Yàlla. Mu teg ci ne in lam yakun muxilan fil wahdatin mutlaqa, bu bokkul ci ñi nga xam ne dañuy wax ne ñoom lépp Yàlla la, maam lépp benn la, al wahdatu mutlaqa. Nga jàpp ne wax ju bon ji foofu la koy daaneel de. Mu ne kama ulima bi tatabbu'i fikrihim anna kibaara suufiyata, anna kibaara suufiyati ida atlaqu kalimata tawxidi wal maarifati innama yaqsiduuna biha waxdatal wujud. Gis nga comme ni nga xamante topp nañ seeni xalaat ñoom sufiyanke yu mag yi ba xam ne heure bu ñu waxee baatu tawxid, nee sufiyanke heure bu ñu waxee tawxid liñ jublu mooy wahdatu wujud, ni ko doon heure bu ñu waxee baatu maarifa liñ jublu mooy wahdatu wujud. Te yéen gis ngeen lim àtte woon ci ñi wax wahdatu wujud mooy ay yéefar lañ. Wax na andi naa ko ci sama njëlbeen gi, andi woon naa ñetti xultu ak benn aqul yoo xam ne yëpp dafa takfir sufiyanke yi. Waaw, dafa ne lii moom kéefër gu mag la, maam shirk gu mag la, noonu la ko xewoon, bokkaal Yàlla gu mag la. Te gis ngeen mu teg ci ne wal maarifa innama yaqsiduna bi wahdata wujud wa hada huwa ma yufassiru xirsahum wala xirsuhum ala kitmaani tawxidihim gaayata alkitmaani wala yudhirunahu illa inda aqassi asxaabihim. Nee na ñu sufiyanke bu ñu waxee maarifa, te léegi indi naa leen al maarifatu ni ko imaamu Rifaa'i firi, te su ma leen doon andi sufiyanke yëpp doo leen gis ku mos a wax ne muy wahdatu wujud ci miim ga, ca ayin ga, ca raaga, ca faaga, ca taaga, ba pare wax al aarif mooy kan. Te moom nee na heure bu ñu waxee maarifatu li ñu jublu mooy wahdatu wujud. Nee na te nee na lii nag lan lay wane? Nee na leen dong lay wane mooy sufiyanke yi dañoo xéer lool ci nëbbu seen pas-pas, doytalu nëbbu nga xam ne duñ ko woon ku dul alxawaas. Xam nga lii tamit kenn xamul doon. Xam nga nguur si day wax ñombe ba pare daal di gas benn kàmb boo xam ne boo nekkoon ñëpp mu doo fa làqatu jaar la day bari pax. Fi ne bu nekkoon kaay sa waay danaa ñu yéen doon xawaas lu man.
Loolu man dara moom. Loolu moom boobaa doo ci man dara moom.
Loo ci man munoo ci dara. Xoolal boo ñëwee ci tawsiyaat yi, mu ne amadati suufiyatu munsu waxtin mubkirin wala mubakkirin ila tadwini mu'taqadatiha wa manahijiha ila tarbiyati muridin ala taqdisil ashxaas wa ibadatihim fi dawaawiina daxma. Xoolal loolu, ne sufiyanke ñoo tey tàmbali ci jamono bu teel ci bind seeni pas-pas ak seeni yoon ci ni ñu tarbiya seeni taalibe, yar leen ci jël ay nit di leen def ay yàlla ba pare di leen jaamu, te loolu dañ ko def ci seen diwaaw di dawaawiin yoo xam te ngan ni maami dawaawiin. Xam nga loolu ba tey ci takfir sufiyanke la bokk, ndax kuy jaamu ay nit moom wax dëgg Yàlla yëfar nga moom. Yëmu ci de, wa fi l usuri alxadiisi baadaru maahum ixwaanuhum min almustashriqina asalibiyin, gis nga, ila taxqiqi wa nasri julli almusannafaati suufiyati almaliati bilxuraafaati waddalaalaat, fa saarat tatadaawal fi mu'zami biqaa'i alaalami alislami wa gayri ala naxwin min alyusri wa suhulati lam yutax li kutubi sunani wal aathaari allati taxmilu fi tiyaatiha tafsir nabawi lil islam. Ne ci jamono bu teel la sufiyanke yu gaaw gaaw ñu ànd ak seen xarit yi, seen mbokk yi sax la, seen mbokk yi nga xamante ni occident ay orient ay occidental lañ ba pare nekk ay chrétien, ci commencé ci tasaare li ëpp ci seeni taalif yi nga xam ne daa fees dell ki caaxaan ak.
Ak i sànku mu mujj di wëndeelu ci foo jaar ci alamu islami bi ak lu bokk alamu islami bi. Te nee na doon na jàppandi lool ñu tasaare téere yi sunna yi, waaye nee na defuñu ko de, defuñu ko de, waaye dañoo négligé téere sunna yi.